Lam yatxu qalbi gayru tawxidil malik kulli muwaxidun li dil muluk. Léppam daa maase di wéetal suñu borom tabaraka wa taala. Te su sëñ bi maanaam gëdd gi mu jox suñu borom, màggal gi mu doon màggal suñu borom, kenn fekku ko ci. Dafa am war ma ju rëy ju mu ëmbaloon suñu borom tabaraka wa taala, yoo xam nit ki mën naa gëm te du ci àgg. Waaw, loolu mooy lu mel ni wax ne azzamtu wajha llaahi min aamin asas, wax ne noonu la doon dundee. Te ni mu ko warmaale lépp suñu borom lay warmaal ak lépp lu taq ci moom. Moo tax jëmmi boole suñu borom dara, li ñuy wax bokkaale, loolu moom mësta bokk ci mbiram, mësu ko xam, mësu ko dund, mësu ko nangu itam. Moom danaa wax ne uwaxidullaha wa lastu ushriku shay'an bihi xiina siwaa yushriku. Jamono jëm dund ñi doon bokkaale Yàlla dañoo bari, rawatina tubaab yi ko jàppoon dëkk ci bokkaale suñu borom, waaye mënutoon a xajoo bokkaale suñu borom. Léeg-léeg rek gis nga mu wax leen tuubu lahu watruku taslisa wal adada, maanaam yéen lu mën a xew lim bi daal moom ay Yàlla beneen ñaari Yàlla ñett yooyu moom leen ko war a teg fi suuf moom. Loolu wax na leen ko ba tey ba mu nekkee seen biir. Moom dana wax ne man dama bëggul kuy boole Yàlla ak dara. Farraxani kawnul ilahi alwaxida wala uhibbu mushrikan aw jaaxida. Moo tax dafa daytal woon ci lépp loo xam ne mooy boole suñu borom dara, te suñu borom sax moo ko ci setal moom, barra anil xaqu min al ishraaki. Moom dafa sellaloon suñu borom, dababtu li gayrillaahi maa lam yaliq bihi. Lépp loo xam ne yëlul ci suñu borom daal dàqal naa ko ko ba du ko jege mukk. Tën suñu boobu ci la nekkoon. Moo tax diineem daray boole Yàlla dara boobu nekku ci. Wax na ne haraba kufrun maa shirkin wa fusuq li gayri diini, maanaam bokkaale day daw sama diine. Moo tax noonu tawxiid bi gën a kawe ca la nekk sëñ bi daal lay wax, ndax ci sëñ bi nekkoon nag ca la nekk. Sëñ bi rasul lay sax nanguwul nga boole koog suñu borom, maanaam rasul lay da nga ko jox cëram ba ko Yàlla jox suñu borom. Danaa wax ne man shakka fi kawni ibni abdillahi abdan rasulan fali naarin yanqalib. Rasul lay sax du nangu nga jox ko loo xam ne suñu borom a ko moom. Doon na nag ci kaw ay teggin nag. Rasul lay bul jàpp ne ñàkk na dara. Moo tax sëñ bi li muy wax doo du nekk di wax ci rasul lay mel ne ko daa amul léegi daa amul lee, suñu yonent bi moom ñëpp dara moom. Ndax waaye nag lam koy jox lépp nag du doon moomeelu suñu borom tabaraka wa taala. Ndax sëñ bi dara wax ne jëmmi boole Yàlla ak dara shirk, dara wax ne sawara la, fa shirku fil xayraati mithla naari wa kullu dambin gayri shirkin yuxfaru wa shirku laa yuxfaru laa yukaffaru. Wax ne shirk moom suñu borom du ko jégale illa bi tawbatin nasuuhi, mooy tax ñu jégal la ko. Waaw, wa man yusallis faridan malikan samadan fa jaahilu, kii bokkal Yàlla kooku daa réer, daa umpale. Moo tax sëñ bi sax dara wax ne maanaam yaqiini yal yaqiinu an ushrika bi shay'an fa kullu mushrikin lam yantabih. Maanaam man dama am tawféexi ne dara du ma ko boole ak suñu borom, ndax mushrik kii boole Yàlla ak dara kooku daa xamul li xew. Lam yantabih mooy daa xamul li xew, ni ko ku baax kii waxee Cheikh Mouhamadou Mountakha. Moo tax tubaab yi mu delloon te xamuñu li xew, yee na leen ba tàyyi ci bëgg ñu xam li xew. Nee na nabbahakum wa karrara tanbiha wa zidtumul ishraaka wa tashbiha allahu jalla ahadun assamadu alladi huwa ilahu. Wax naa leen ba tàyyi, yee leen ba tàyyi, ngeen di gën a wéy rek di ko boole moom suñu borom ak yeneen. Lam yakun mawludan wala bi walidin wa lam yakun kufuwan lahu fi xaali. Moo tax moolu kenn rek lañ gis Sëñ Tuubaa di ko def, mooy mushrik ki nga xam ne day boole Yàlla ak dara. Lu ne wax na leen ko uffin li qawmin sallathu yaa ahad, sallasuuka yaa ahad taasan liman yanmi ila llahi al ahad alsamadi alfardi almubini man jaxat tawaaludan fa qul huwa allahu ahad tasrifuhu anni min yawmi lahad tabban lahu tabban lahu uffin lahu waylun lahu waylun lahu tabban lahu.
Tubaab yooyu di bokkaale suñu borom, di ko wax, di wax ñaar ak ñett ak ñeent, gis nga lim leen daa wax. Moo tax jihaad, xeex bi muy xeex ak itam ci jihaad foofu rek la ko wanale, mooy boole gi ñuy boole suñu borom ak dara. Nga xam ne dafa wax ne man damay jihaad ak ñoom ci def ay xasida yoo xam ni xasida yi daa am xasida yoo xam ne dañuy am ab liggéey. Zintu makatiba taduumu raasida kulla muaanida, xasida goo xam ni yitte mooy fuglu ñi noonu Yàlla di ko booleeg dara ngir di leen indil jafe-jafe. La wax ne zintu xasaayida mujahidan lada man nasabu lillahi xumqan walada. Waaw, moo tax mësta maslaa ak ñi nga xam ne dañuy boole Yàlla ak dara. Li wax ne wala udaahinu walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama jamba. Waaw, wax na ne qataltu man ilayka yansibul walad, ki nga xam ne day wax naan yow am nga doom, yow suñu borom tabaraka wa taala, kooku faat naa ko. Léeg-léeg sax mu ne dabaxtu xulfan thallasa yawmal ahad, bisu dibéer bi daal faat naa ci benn ay boo xam ne faat gi nag faatu maanaa la, suñu doom mësta lor kenn ci loxoom ak ci zahir. Waaw, lañ tabaxoon itam ci tabax bi yépp di tabax yi shirk, nee na màbb naa ko. Hadamtu binyata kufuurin wa fusuq maa bina shirkin. Loolu wax na ko lu bare bare. Waaye nag mësta nangu ab jullit nga di ko jàppe, nga di koy génn ci diine ji ngir ay kasaaw kasaaw. Wax na ne wa xarramu takfira istiqbaali li dambi fal gufraanu istiqbaali. Am na wax na ne am na jëmm ju mas ñëw ci moom, indil ko benn waaye ne ko kii de sama jaama, waaye ne fi saa sëñ bi dana bëri jug tàmbalee julli moom ay rakka, julli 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 lu yàgg, doog a del si ci moom ne ko kii de bu fekkee yaa ko moom na nga xam ne yaa nu boole moom, ndax man kat maa kii noo bokk borom. Waaw, nga xam ne moom dégg gi mu dégg baat boobu daal ngir jéggulu suñu borom moom ci baat bi, julli ba suñu borom jéggal ko, te moom suñu borom du ko topp dara. Waaw, moo tax suñu borom cër bu rëy la ko joxoon. Wax nañ ne nit mas naa wax fi wetam ne Yàlla rek kay buur, mu ne ko Yàlla kenn du ko rek, Yàlla kenn du ko rek, da ngay wax Yàlla daala fi nekk, Yàlla daala fi nekk. Am na naar gànnaar bu ko mas a laaj ne ko bi ngay nekkee ci gaal gi te nag wi wut si la, loo yëg booba? Mu ne ko la man jaam laa boo xam ne bu dara toqee ci sama xel lu may Yàlla rek ma am ko, dara mës ta toq ci man lu may Yàlla. Wax na ne li ko tee mu daa denc ci poos, danaa wax ne poos boo ci dencee diggante ba nga cay dem sa xel dina ne ci lu may Yàlla. Moo tax mës ta denc ci jiba. Cheikh Abdullah daan wax ne lenn rek nga koy jox mu nangu ko mooy alquranul karim. Moo tax tawxiid ju sell jooji ci la sëriñ bi nekkoon. Tawxiid, ñaari tawxiid yépp nag, tawxiidul aarifiina ak tawxiidu almutakallimina yépp jàngale na ko. Ngir gàttal rek dañuy ñëw ci tomb ñaareel bi mooy ubudiya, te ñetti tomb la, mooy ibaada ak ubudiya ak ubudatu, mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne cër yee koy def ak ya nga xam ne xol bee koy def nag. Jaamu Yàlla cër yi moom wax naa léegi luy tegtale ne ci la feeñ, ci la sosu, ci la màgg, dañ ko mooñaaleeg moom. Ci njëlbeen soxna maam Jaara wax na ne sëñ Basiru neen daana ko nettali ne ko gaa ñu baax ñi day ñoom dafa bokk seen aada dundal guddi gi xiyaamu layl, waaye nee na booba la tàmbali te demagul ca daara ja de, booba demagul ca daara ja jàng, booba la tàmbali bu guddee day dem ca jàkka ja wala fi jullikaayu soxna maam Jaara nekk fa taxaw ngir bëgg dundal guddi gi, boobee la ko tàmbali. Sama mbokk mu baax sëñ Abdullahi Jaxumpa damaa nettali ne dafa dégg sëriñ Isxaaq Mbakke mu wax ne dundu Sëriñ Tuubaa day jëmmal iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, muy baat bu wér. Man loolu mooy dundu Sëriñ Tuubaa, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Wax na ne iyyaaka a'budu wa asta'iinu wa innahu al-ma'budu wal mu'iin, iyyaaka na'budu wa nasta'iinu fa innaka al-ma'budu wal mu'iin. Ay bëri yu bari la ko waxee. Maanaam Sëriñ Tuubaa mooy ko xam ne kenn rek la doon jaamu, muy suñu borom tabaaraka wa taala. Walastu a'budu dawaaman gayraka, dama dul jaamu keneen.
Maanaam jaamu Yàlla mooy diineem, diini ya ibadatu ilahi naasi, loolu la wax. Te léppam moo daa maase di jaamu Yàlla, man léppam ak jaamu la. Yaabudu rabbi lil jinaani kulliyati aabidatun lillahi. Bërëb bu mase ne itam jaamu na fa suñu borom. Abadtu rabbi inda man lam yaabuda wa laysa yaabudu. Maanaam Gabon gee mu nekkoon nga xam ne moom ba mu fay dem moom rek moo fa di julli ci réew ma yëpp. Gis nga nam fa nekke ci jaamu suñu borom ak di jàmmarloog tubaab yi, di bañ ñu boole Yàlla dara. Bañ na ko ba sax bërëbam yëpp bërëbi jaamu Yàlla. Wajal buyuti kullaha masajida, ijal buyuti rabbi maa masajidi saadatan li raakii wa saajidi. Sama bërëb yi daal na neex ci képp koo xam ne dafay jaamu Yàlla di rukkoo ko sujjóot, Yàlla kooku Yàlla na bërëb yi neex ci moom. Loolu kooku ñaan am na solo. Dénkaan bi yëpp loolu la, yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum bima fihi xayrul wara jaakum. Moo tax jëmmi mooy Yàlla moom musu ko nangu. Dara wax ne bul topp mukk nit ci mooy Yàlla. Wa bil maasi laa tuti maxluqa. Dara wax ne wëlli yu suñu borom foo ko fekk itam du nekk kuy mooy Yàlla. Moo tax ne bul topp nit ci mooy Yàlla. Loolu karaamatul wali an laa yaasiya, karaama gi gën a rëy mooy bañ a mooy Yàlla fii zaahirin wa baatin. Àgg na sax wax ne defar naa xasida yoo xam ne, xam nga xasida nag daay wax ne jëmm ji nga tiim nii mooy tekki jëmmi xasida. Nga xam mbir mu ne am na jëmm. Wa wajadu ma amilu xaadiran, amal bi dafa am julli da nga ko yow boo duggee sa bàmmeel julli day taxaw nii, asaka taxaw nii, koor, loolu yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam yooyu ay jëmm lañ, dégg nga. Ilayhi yasaadul kalimu, xam nga kalim bi ginnaaw day yéeg ak wàcc, kooku jëmm la. Man xasida gi daa am jëmmi boppam joo xam ne jëm xasida gi ngay tiim jooje lay jëm. Xasida yooyee nag neen defar naa ci yoo xam ni seen yitte mooy képp koo xam ne nekkoo ci jaamu Yàlla ñuy jëflante yow ci loo xam ne da lay jur aw metit ak coona ak ngay jooy waxtu ne lu lay jooyloo. Zintu makatiba taduumu abada mubkiyatan man rabbahu lam ya'buda. Waaye lam ya'bud mooy koo xam ne mësula jaamu Yàlla. Waxut nag koo xam ne da ngaa day jaamu ba mu yàgg nga tayal wala, waaye koo xam ne daal mësula jaamu Yàlla te mësula nekk lu neex Yàlla. Neen defar naa xasida yoo xam ne ñooñu rek la ñu sonal. Kon loolu mooy ibaada. Ubudiyya nag mooy nekk gi nekk di Abdullahi, di jaamu Yàlla boo xam ne suñu borom séq ko kenn. Loolu moo doon mas di yitteem. Wax na ne maraamiya kawni abda man yaxfiru l isma, càkkutéef bi yëpp loolu la. Wa minhu atlubu kawniyal abda lillahi muraadiya kawni abda rabbi xadima man bihi qaadani. Ba suñu borom terale ko nag muy Abdullahi, di jaamu Yàlla boo xam ne suñu borom séq ko kenn. Abdullahi dinaa wax ne yombul. Bari na ñoo xam ne ar-razzaq la ñuy jaamu, mooy Yàlla mi yore wërsëg ak Yàlla mi yor àjjana. Nga xam ne bu ne woon bàyyi naa àjjana, yow nga bàyyi jaamu gi moom, ndax moo tax ngay jëf. Waaye Abdullahi koo xam ne Allahu moo ko yilif, moom ko te séq ko kenn, loolu moo jafe. Kooku wa innahu lamma qaama Abdullahi, te yonente bi la ko suñu borom waxoon ak Sayyidina Isa kese ci alquran. Moo tax tawfeex ji mu am ne suñu borom ci moo ko tudde Abdullahi. Sammaytani qataan bi abdika alxadim, jaaltani abdal ilahi wa xadim rasulika. Loolu yi nag nekk gi mu nekk di jaamu Yàlla, seereloo na ko ñëpp. Sëñ Tuubaa daana wax léeg-léeg ne yéen mbindeef yi laay waxal tey, mbindeef yëpp, yaa jumlatal xalqi ashhadu lii yawma fiihi yaxuuzu lmujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihi bni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrim. Mbindeef yëpp maa ngi sàkku ci yéen, yow man xiyaam bu ñu fa demee na ngeen ma seeral ne man kat Abdullahi rek laa mas a nekk, mooy jaamu Yàlla. Seeraloo na ko sax tubaab yi. Wax na ne inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani ma ziltu daa tabarru'i min kulli man bil kufri doo tajarru'i. Nasaraan yi maa ngi ci seen suuf, waaye kenn rek laa yittewoo muy sunu borom tabaaraka wa taala. Maa ngi bëgg nag ngeen seereel ma te xam ne man jaamu Yàlla la te dañtal naa ci mboolem lu di kéefar ak li ngeen nekk.
Géejug maa yomba sax seeraloo na ko. Walishhad bi kawni abda man yaxfiru damba wa kawni xadima al Mustafa baxra maa yomba. Ayaa baxru waxyi laa tusallis fa rabbuna taala an il taslisi akrim bihi rabba. Gis nañ mu daa wax ne diineem moom mooy nekk gi nekk di abdullahi, di jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla sax ko kenn. Diini yee kaw ni abda rabbi wa xadim, loolu wax na ko ci bërëb yu bari. Daan wax sax ne sama daraja mooy darajati kaw ni ya abdallahi, nekk gi ma nekk di jaamu Yàlla. Dawul nangu ku njort ne leneen la, maanaam turam bi ko gënoon neex mooy Abdullahi wa xadimu rasuli. Man danna anni gayru abdillahi wa gayru xaadim nabi fa saahi, ku ma jàppe keneen rek yow juum nga. Loolu yi danaa wax ne moom ñépp a ko xam, mbindeef yi xam nañ ko. Daral wara anni lahu abdun habib, mbindeef xam, waaye malaayka yi itam xam nañ ko. Laqad tabayyana lada al amlaaki kawni abdallahi dil iflaaki dil aflaaki. Malaayka yi xam nañ ne man Abdullahi la, jaamu Yàlla la boo xam ne Yàlla sequma kenn. Muqarraboon yi itam xam nañ ko. Laqad tabayyana lada al muqarrabin kawni abdal maliki al xaqi al mubin. Bu ko defee ubudiya boobu nag, njaam goo gi nga xam ne njaam gu sell la gu neex, xam nga toroxlul sab soppe, loolu dañ ko tuddee toroxlu rek, baat bi rek mooy nuru ak njaam nii, waaye mooy li gën a neex ci kaw suuf. Tey boo amoon tawfeex yi sëñ bi, gaa yi nga xam ne Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg, boo amoon tawfeex yow dajeeg moom mën koo liggéeyal, loolu yëgu mettit yow, toroxlu ak woyoflu bi ngay woyoflu googu ak neexitu biir moo ci ne, loolu la ñuy wax ubudiya. Maanaam ibaadatu cër yee ko def, ubudiya mbirum xol la. Ubudiya nag fi mu feeñee ci mbirum sëñ bi mën naa feeñ ci maanaam wusuuq bihi, maanaam mooy gi mu mooy ci suñu borom, loolu ci min madahir ubudiya la bokk. Te loolu mooy lu mel ni wax wasiqtu billahi taala abdan lahu, wax na ko ba tey, wasiqtu bi rabbil arshi dil afi wal dil juudi wal afu. Ak ñaan masalan, ñaan xam nga ubudiya fi mu feeñee dëgg dëgg mooy ñaan gi mu doon ñaan suñu borom, nga xam ne moom Yàlla suñu borom rek lay ñaan. Dana wax ne ida massani durrun aw ixtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'da man laylu qad daja. Nee na lu ma dal rek ak lu mën a doon wala ma am jenn yitte, nee na suñu borom laay woo ñaan ko ñaan goo xam ni bu sell lay doon, bu nëbbu, may bàyyi ba wéet rek wéet ak moom. Moo tax bërëb bu ne woo na ko fa, wax na ne naadaytuhu jalla lada unaasi taatuhum isyaanu rabbi naasi. Woo naa ko ba woo ko ca bërëb yoo xam, ca bërëb boo xam ni gaa ña fa nekkoon seen topp Yàlla gépp mooy di ko moy. Gis nga ba muy dajeeg gaañ ca Jeewal, dañ ko wooye tubaab yu doy waar yi nga xam ne moom boobu moom lu ne mën nañ koo def te du mujj fenn. Ñu woo ko mu war a génn këram, ñu nar koo génn réew mi te waxuñu ko foo jëm, ci tooñ lépp ci tooñ. Zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsi axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin. Maanaam defu leen dara, ñu woo ko. Waaye keroog ba muy jàmmaar la ak ñoom, te booba moom kese la, tubaab yi ànd ak ay soldaar ak seeni fital ak yëf. Waaye gis nga loo xam ne naadaytuhu bi yaa waliyu yaa nasir, du noonu la, kafaytani iblisa inda jeewali. Maanaam suñu borom rek lay woo. Suñu borom moom yi nag daa wax ne moom kese laay tàllal loxo. Waaw, ilayka yaa xayra wahaabin madadtu yadi, sama loxo yow rek laa ko tàllal, te xam naa ne sa buntu du tëje, wa baabullahi lam yakun murtaja, du ma tàllal keneen ku ma yow loxo. Katabtu li shukri anni laa amuddu yadi illa liman lam yakun kufuwan lahu ahad. Dana wax ne sama yéene mooy fu suma yéenee tàllal loxo keneen ku may suñu borom. Nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yéene yede yaa ahad. Fu suma yéenee tàllal sama loxo. Njëriñ ji bi mu fi nekkee, li ko teewoon a ñëw ci tubaab bii, li ko teewoon a seet ñëw ci bërëbam mu sell bii nga xam ne moom la moo ko gënal ci bërëb yi, du woon dara lu may nanguloon a ñaan tubaab yi ñëw fi. Gis nañ leetar boo xam ne mi ngi ci téere yi, ñu bari teg nañ seen bët, ay mbokkam yu baree bari ak kilifa yu bari signé ko, doon ko ñaanal tubaab bi ngir ñu may ko mu ñëw Tuubaa.
Te boobu sëñ bu ñaanoon tubaab yi may nañ ko, dañ ko may. Ay ginnaaw sëñ bi nangu te ñaan, tubaab yi tamit nanguñu ko may. Loolu rek moo ko fi teewoon. Moo tax dara wax ne man maanaam tàllal keneen loxo loolu koor laa ko def, damaa woor ci bàyyi tàllal loxo keneen ku may suñu borom. Yaa rabbi inni badatu al yawma yadi ilayka wa arumu sawma an maddiha ila siwaaka. Dara wax ne tàllal loxo keneen ku may suñu borom loolu ak ñàkkum xel laa ko teg. Damay jéglu ci baat bi. Day wax ne maddu yadi li xayri rabbi li xayri rabbil akrami maa alwasilati lahu almuxtarami adunnuhu fi lbaxri waqta gurbati xumqan. Léeg-léeg mu ne junun, maddu yadi li xayrihi indi junun, maanaam ñàkkum xel la ak ñàkk ànd ak sago. Léeg-léeg mu ne dalaal la ak réer la, maddu yadi li xayri dil jalaali indi min ad-dalaali wal idlaali. Léeg-léeg mu ne i'tidaa la ak jalgati la, maddu yadi ila siwal mughni ibtidaa fi sirri wal alani indi i'tidaa. Mënoon nañ joxe misaal ci ay ñaanam. Ñaan bu sell la, mooy ñaan bi gën a nga xam ne du bàyyi dara te ubudiyya da koy fees loolu. Waaye ñaanam yépp itam lu baax la. Fi ne tey li muy ñaan mooy gën a jege suñu borom rek, daanaka lay gën a jege. Gis nga léeg-léeg mu wax ne anka raditu daxtirabin raajiya minka rujuuci fi duyuuri naajiya habliya fii dal yawmi yaa wahaabu yaa man lahu l iyaabu wa dahabu wilaayata taqribi wal isaadi. Loolu mooy ak ñaanam, gën a jege suñu borom taala, gën a jaxasoo moom, gën a seey ci moom. Te ak ñaanam day matale. Mënoon nañ cee ni misaal waaye waxtu wi du ko maye. Waaye bu ñaanee ba noppi na mu koy tëjee ubudiyya da ciy feeñ. Joxe naa ko misaal ci ak durru samin masal ca mujj ga. Bu ñaanee ba ñaan nga jeex, yaa rabbi wala yaa sayyidi inni daawtuka kama amartani bihi wa kunta al akrama falistajib wa li jamii al muxlisin kama waadtana wa narju kulla xiin waxfir dunubi wa taqabbal amali. Noonu la ko toppe. Waaye ba àgg nag ci law lam takun akrama min kulli karim lama daawtuka wa innani laim lakinnani lamma gadawtu afqara min kulli di faqrin wa kunta aqdara min kulli qaadirin atiitu baabaka. Taq gi nga xam ne moo nekk ci man ci waxin rek moom dara taxu ko, waaye dafa wax ne xeeb gi ma xeeb sama bopp ak taq geeg ñàkk gi ma ñàkk daal, jàpp ne yelloonte naag di taxaw fi sa kanam daal, xam gi ma xam ne yow yaa gën a baax ñëpp, gën a tabe ñëpp, moo ma may fit woowu mu mën a taxaw fi sa kanam. Waaye yow bi nga nekkee di akramu min kulli karim, man ma nekk di afqaru min kulli di faqrin. Léegi loolu moo tax ma ñëw ci sa bunt bi wax ne ko nag fa in taruddani fa ma liya siwaak, boo ma dàqee nag awma feneen fu ma jëm, yow rek yaa fi nekk. Diyaale googi moom nañ ci wax lu baree bari, diyaale yu baree bare la. Xam nga maanaam diyaale sax beneen bunt la fi ne ci ubudiyya, mooy diyaale. Diyaale bokkut ak ñaan. Diyaale mooy jàmbat suñu borom sa bopp. Loolu sëñ bi da ko daa def lu baree baree bare. Léeg-léeg mu ne naajaytuhu, maay diyaaleeg moom, te naajaytuhu tanaajiyal xabiibi mustaghniyan bihi an tabibi. Waaye léeg-léeg mu ne moom nag mooy diyaaleeg man nag, naajaytanii tanaajiyal qaribi. Man damay diyaaleeg moom ci kaw ak cofeel, waaye moom jege gi ma jege ci lay diyaaleeg man. Diyaale googi wax nañ ne daanañ ko gis mu julli gee toog fa di diyaaleeg suñu borom ba fajar. Sëñ Moodu Xari Sill nett la ne gis na sëriñ bi mu julli gee toog sol lu weex tàll, jublu penku, tàllal ay loxoom ba njël ba fajar mu doog a jóg. Xasida yu bari ca la ko defee, nga xam ne ubudiyya da koy feeñ. Lu mel ne matlabul maqral asna, joxe naa ko misaal ba tey, ngay gis mu wax ne yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu innani alnaimu walqawaalu. Noonu la ko toppee. Waaw, léeg-léeg nga gis ci biir déyaale gi muy jox léppam, lu mu jox suñu borom xeeb ko. Laka kalkali laka jussati laka niyati laka gurbati wa mawaatini wal manzilu laka malbasi wa yaraati ma lawxiha wa laka almidaadu wa mashrabi wal maakalu. An desitu dara moom, jox naa la xol bi, jox naa la jëmm ji, Jox naa la yéene tukki bii may tukki, jox naa la ko. Des bu ma dellusee itam lépp jox naa la ko. Bërëb yi jox naa la ko, réew mi jox naa la ko, col gi jox naa la ko, xalima yi jox naa la ko, daa ji jox naa la ko, xéewal yi, añ beeg reer bi jox naa la ko. Wa mashrabi wala kal midaadu wa mashrabi wal maakal. Te di Yàlla boobu xaalu ridaa da ci feeñ. Gis ngeen bi muy dem ci géej gi, nga xam ne moom loolu moom kuñ ko koo xam ne dañ lay waajal yow war laa yóbbu, nga am jafe-jafe nguurug réew mi, bu doon keneen moom jeneen yitte ngay am, waaye xasida gam ca def ba muy dem xasida ak sant Yàlla la. Te mooy asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Ca biir xasida ga wax ne xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat, maanaam sama kër yëpp dégg nga wéet na tey, sama njaboot gépp it tasaaroo nañ, waaye dajaa daal teg ne xaruurul wara xarra nasaara bi kaydihi wa dannu dununan wa dununu xuruur. Maanaam seytaane moo nax tubaab yi ñu jàpp ay jàpp yoo xam dara amu ci, waaye buy ba ca topp rek daa daal di wax ne li rabbi iltifaati laa lahu, wa delluwaat naa ci suñu borom tabaraka wa taala, taiban lahu min aldambi wal afaati wa huwa gafuru lahu tubtu min aybi iltifaati li gayrihi. Taxaw gi ma taxaw di wax naan kii def ak kii defut, iltifaat boobu ne maa ngi koy tuub. Wa minni lahu ahdun alayya damiru, ne su mu ne fujitu bi bishrin minhu abghi shukurahu wa fi lqalbi min ridwanihi ma ukinnuhu. Maanaam day Yàlla goo xam ne xasida yooyu kenn mënu koo tekki, moom ay cafkaa ci ne yoo xam ne cafka yu ubudiyya yoo xam ne kenn mënu koo misaal. Bokk na ci li màndargal ubudiyya googu it mooy tuub gi mu doon tuub waxtu woon di dellu suñu borom. Tubtu ilayka al aana faghfir dambi bihi. Loolu am na xasida yoo xam ne tuub kese la, mel ne Tuxfatul Awwaah nga xam ne da cee taxmiis xasida ak Cheikh Abou Madiana al Gaws ga, mu xasida gu yéemu. Wa baadu fal qalbu minni al yawma du alami min kathrati dambi wal afaati wal xumami, fa qultu daa tawbatin lillahi min nadami, astaghfiru llaha mujri lfulki fi zulami ala ubaabi min altayaari muntakim, jismi daifun li asqaamin taxullu bihi wa baana durri wa qalbi gayru muntabi, fa qultu mustaghfiran rabban aluudu bihi, astaghfiru llaha munji lmustajiri bihi ida alamma bihi durru min al alami, kaadat tarinu ala qalbi dunubu wa an xawfin wa nuuru lhuda aaqathu kulla zaman, fa qultu taaliba gufraani algafuur idan astaghfiru llaha gafaara dunubi liman bil inkisaari ata wa dulli wa nadami. Noonu la ko toppee. Muy xasida bu yéemu ci jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala. Nekkoon koo xam ne waxtu ne daa gaaw ci delluwaat ci boromam, loolu ci mazahiru ubudiyya la bokk. Moom ci moom nettali na boppam ne ca géej ga am na bis mu am benn tubaab boo xam ne dafa am lu mu digoon beneen waay te jox ko, te fekk sëriñ bi nee na man mii sax tubaab boobu dig na ma loolu, mooy ab pot la, waaw, boo xam ne day def lat koñ, waaye nee na kee da koo dig mu acca yaakaaram, te man bayuma xel sax dig gi mu ko dig. Nee na xuloo gi ñu xuloo nag ñoom ñaar ci sama wet, dama cee delluwaate ci suñu borom, xam ne suñu borom rek moo mat a yaakaar, rek moo mat a wéeru. Fasaasi nee na ci laa tàmbali xasida gi tàmbalee ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi, fa man dannani fi gurbati daa tadallulin ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami, lahu ashtaki du'fi wa faqri wa gurbati wa arju rujuu'i aajilan xayra mun'ami, shakawtu lahu ajzi fa ashka wa kaana li bima faaqa danni fa huwa akramu mukrimi. Mooy suñu borom kese laa wéeru ci moom, moom rek laay jàmbat sama doyadi ak sama ñàkk ak sama tumuranke. Zullul ubudiyya itam, xam nga ubudiyya dafa am zullu boo xam ne maa ngi ko doon misaal léegi, boo xam ni moom moo gën a neex ci nit Yàlla yi. Loolu sëñ bi day gis moom da cee saxoon moom zullu boobu, maanaam yi ñuy wax yëpp loolu lay tegtal. Te wax mooy li mu wax ne zulliya lil fardi alladi lam yalid, wakkiirlu ci suñu borom itam, nga xam ne moom waxtu ne dafa bàyyee boppam ak suñu borom. Anta wakiili fa alayka attakil, nga Xam ne dafa wax ne man damaa doyloo suñu borom, wéeru bi ma ci wéeru ci moom daa doy, damaa doy sëkk. Antal wakiilu alladi qad iktafaytu bihi. Ca njëlbéenam magi Kajoor yi dajale nañ, daje woon nañ bëgg ko boole buur bi. Mooy leen qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi. Daje nañ wax ne daal boo àndee buur bi da nga am lii, da nga am la. Mooy leen ah man kat xasbiya rabbi, Yàlla doy na ma sëkk. Walastu.